Jaajëf waay.
Ah, c'est pas normal.
Mu nekk taw bu doy waar bi nga xamante ne moom moo am fii ci Dakar. Mu nekk taw bu doy waar boo xamante ne bii yéeme na lool, bari na ay loraange yu ñu def fii ci dëkk bi.
Yéen ñi ñuy topp fii ci UTV International, image yi nga xamante ne moom lañ leen di jox ñu ngi xew fii ci Guédiawaye, benn quartier bu ñuy wax Djiddah Thiaroye Kaw. Djiddah Thiaroye Kaw nag dañoo am benn jafe-jafe boo xam moom moo am, mooy tëli bi nga xamante ne moom moo jógee ji Texaco jëm Bagdad. Dañ koo liggéey te biñ ko liggéeyee daanaka dafa indi ñu ay jafe-jafe, parce que ndox mi daanaka dañ ko def muy verser ci biir canal yi, mais léegi ndox yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir koñ yi daanaka ndox yooyu du ñu génn. Loolu nag moo nekk ay gàllankoor yoo xamante ne bi indi na leen ko ak ay jafe-jafe yoo xamante ne indi na leen ko ba nga xamante ne bi daanaka seen biir kër yeeg seen saal yeeg lépp ndox la woon. Am na ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne bi taw bi indi na ko fii ci banlieue bi, rawatina fi nga xamante ne bi moom la ñuy wax commune Djiddah Thiaroye Kaw.
Te bi ñu koy wax Guédiawaye, ñu laaj ci ñu ne yow fi nga dëkk, ñu bëggoon a xam lan moo xew fii tey ak taw bi, lan moo ko waral, lan moo indi jafe-jafe yi.
Waaw, salaamaaleykum. Man maa ngi tudd Galas Diaw, dëkk Bagdad, quartier Djiddah Thiaroye Kaw quoi. Ku nekk xam ne ne tali bi mooy suñu jafe-jafe depuis des années 80 ba léegi. Yàlla def nag ñu commencé ko woon defar, mais bi ñu ko defaree léegi dañ ñoo tëj. Tëj bi ñu tëj nag moo indi lii yëpp, jafe-jafe bi ñuy dund nii tey. Gis ngeen quartier bi tey ni mu inondé, ni mu mel. Waaw, fees dell, ndox amul fu mu jaar pour génn. Maanaam ñoom nee nañ defar nañ ay canalisation PVC yoo xam ne day yóbbu ndox, waaye tey ndox bi amul foo xam ne ne war na fa mën a jaar ba génn. Te it loolu moo nekk suñu jafe-jafe. Première jafe-jafe bi mooy loolu, mooy xanaa nit boo koy defal PVC di nga ko defaral ay recours yoo xam ne ne dina dugg si biir koñ bi sax pour mën a yóbbu ndox, waaye loolu amul. Tuyau yooyu ñu war a dugalal ci biir koñ bi pour assainissement, pour mën a yóbbu ndox, tey loolu amul. Askan bi ñooy jël seen propre moyen di toj tuyau bi pour mun a dugal ay PVC pour ndox bi mën a évacuer wu. Te loolu liggéeyu état la woon, liggéeyu mairie la woon, mais gis nañ tey li ñuy dund. Waaw, ndox yaa ngi nii fees dell suñu biir kër, amuñu pexe nag. Pexe bi mooy ut ay moto pompe wala génnee di ay siwo mun a jël di génn di verser ci kaw tali bi. Bu tawaatoon tuuti ndox yi duggaat suñu biir kër. Fi loolu kër yi dafa fees dell, ay saako lañ mujjee jël teg ci buntu kër yi. Waaw, fi mu toll daal liggéey balaa balaa la ñu liggéeyal dem seen yoon, bàyyi ñu ko fii. Fi mu toll ni askan baa ngi nii sonn booy bëgg a dee. Inondation kañ lay jógee ci Sénégal? Kañ la ñuy wax ne inondation day jógee ci Sénégal? Chaque jour ñu ne inondation, inondation. Ñun bu ñu juddoo ba léegi ci inondation lañ juddoo, ci lañ judd, ci lañ màggee ba toll ni ñu toll. Waaw, gisaguñu nag fu mu jeexee. Am na côté yoo xam ne jeex na fa, mais fii ñu dëkkee nii ñu ngi bëgg a dee inondation. Ndox bii mooy suñu jafe-jafe. Gis ngeen fi ñu taxaw ne dafa fees dell ak ndox, noonu la mel suñu biir.
Kon loolu day wane ni maanaam lii daal jafe-jafe bi yàgg na fii ci quartier bi.
Maanaam préfet ñëw na ba fii, préfet gis na liggéey bii, préfet moo tax sax liggéey bi arrêté, parce que liggéey bi ñu liggéey bi déjà baaxul, moo tax préfet ñëw fii. Préfet ñëw na ba fii xool liggéey bi ñu liggéey, mais liggéey bi dara baaxul. Waaw, su baaxoon doo ñu am lii. Gunaas yi nii bu ñuy buy taw dañuy tëdd di nelaw au niveau de Bagdad. La moo tax loolu mënul am Bagdad? La moo tax mënul am Bagdad? Yow defal nga ñu ay PVC kay, defal ay raccourci ci biir koñ yi yoo xam ne bu ndox ñëwee dina ko mën a yóbbu, mais doo ñu tëj ci biir koñ. Tey bu ñuy manque sax, manque suñu duus sax, dañuy obligé gas ci mbedd yi. Oto boo laal danaa la 70 000, parce que oto bi amul fu mu jaar pour wàcc ci biir mbedd bi. Koñ yi dañ ko tëj, dañ ko tëj complètement. PVC yi ñu defar, canalisation yi moo tëj koñ bi.
Mais kon yow li ngay wax ni kon boo leen amee malade bu nekk si biir koñ bi, pour ngeen génn ko moom loolu jafe-jafe la xanaa.
Da ngay Jàppoo ba ci biir koñ bi, ba ci biir tali bi, jàppoo lañ lay wax, ba ci biir, ba ci kaw tali bi, mënoo ut oto pour yóbbu ko. Ambulance tey bu doon dugg fii du fi dugg, mënu fee dugg, amul fu mu jaar. Fii sareet a fi dugg ak pousse-pousse, sareet ak pousse-pousse rek a fi mën a dugg. Waaw, sareet, pousse-pousse ñoo fi mën a dugg ak vélo xanaa.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. UTV ñoo la doon laaj, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo waa UTV International, joxe sa kàddu yu mujj.
Suñu kàddu yu mujj daal mooy Naqaroo xol te naqar bi amuñu fu ñu ko jooyee fu dul ci rajo yi ak télé yi ak site yi, internet yi, ci loolu lañ ko mën a jooyee. Waaw, bu dee état bu ñuy dégg, nañu ñëw jàppale ci lii. Sonn nañ ci lii, sonn nañ ci chaque jour, chaque jour bu tawee ñuy xëj di ñëw di ŋacci suñu yaay di génne seen i siwo yi ak seen paan yi di xëpp. Sonn nañ ci lii daal, bu ñu ci mënee jàppale, waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ñu lay gërëm di la sant.
Waaw, asalaamaaleykum.
Mbokk yi, bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV International te bës cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.